Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa coalition Dionne 2024, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara. Dama ñëwaat rek pour préciser waat une idée. Voté nañu ba pare, teewul nit ñaa ngi ñuy woowaat ni déggaat nañu une nouvelle selon laquelle Mahammed Boun Abdallah Dionne dafa wuy ji boroomam. May waxaat encore une fois ni leen dara amu ci. Mahammed Boun Abdallah Dionne faatuwul, wuy jiwul boroomam, mi ngi ak bakkanam. Lillahi wa rasulihi, na nit ñi arrêté bii information. Foogoon nañ ni élection yee taxoon ñu bëgg a diaboliser, mais teewul nit ñaa ngi continuer ba léegi di ñu woo fu nekk naan ñu li ngeen ñu nëbb bàyyi leen ko, apparemment dafa wuyu boromam. Yàlla jëlagu ko, ku ko yéene yaa xam, mais Yàlla mi ngi koy jox dundam ba léegi. Semaine passée lañ tàmbali dafa nekk dans le coma, il a une santé nangam ak nangam. Ñu xëy suba ñu ni non, biñ ne suba la élection yi démb, adduna bépp wërale nañ ko ni Mahammed Boun Abdallah dafa gaañu. Yàlla xam ne ni mi ngi dund. Il s'est trouvé que nag depuis quelques jours santeem ni mu meloon melow ko woon, mi ngi doon dégradé wu. Te bi ñu xoolee son bilan médical, gisuñu ci benn feebar boo xamante ni médecine moderne gis na ko. Du cancer, du diabète, du hépatite. Ab sëqët bu ko dugg la, sonal ko wit, te dëkk wolof lañ nekk. Ñu jaaxle nag parce que santeem day dégradé wu au fur et à mesure muy avancé. Comme seet nañu seen médecin traitant yi ne Sénégal, wër nañu ba xam sonn nañu, def nañu lu nekk ci wàllu naka lañ ko tuddee di traitement et tout ça. Ci la ñu décidé famille yam et tout ça ni dañ koy yóbbu France seet ba xam naka la mën a tanee. Ma nga fa ci jàmm, feebar na, tëdd na, ñoo ngi koy faj. Waaye li laay war a suul yi, wax ji ñu jël naan faatu na tey ji ngoon bi ñu jullee timis ak léegi, dimanche gii nga xamante ne résultat yaa ngi daanu, ku nekk ngi may woo di woo sama morom ci coalition bi naan leen dégg nañu nangam ak nangam. Loolu ngeen di wax amul. Li ma bëgg nag leeral mooy Mahammed Boun Abdallah Dionne a raison sur tout le Sénégal. Waxoon na ni il est le meilleur candidat par rapport ak li xewoon. Jël na ay responsabilités am, ànd na ak ñun, dem na defi campagne, dem na seeti les pêcheurs, dem na seeti UNACOIS, dem na fi Diourbel, dem na fi seeti xalif général des Mourides Sëñ Mountakha. Am programme boo xamante ne dafa war na wër Sénégal, Yàlla dogale na ko neneen, mais dañ koy nangu. Waaye nag li laay war a suuli, nañ ko ñaanal jàmm, nañ ko ñaanal jàmm, mu dellu si ci jàmm, fekk famille am ci jàmm, ndax loolu la yéene woon Sénégal. Lii daal lu ñu bëggoon leeral la. Di gërëm nag képp ku mësoon a jàppale Mahammed Boun Abdallah Dionne ci élection yii. Ñi fi des di ay gor nga xamante ni fëkk yóbbuwu leen, yoral na leen njukkal bu rëy. Ñun ñi nekkoon ak moom ñu ngi leen di gërëm di sant, parce que ñun duñ sant suñu bopp. Ñoo jëloon décision ànd ak moom, buy gañe ñu ànd gañe, bu gañewul ñu ànd ñun ñaar toog xaar. Yàlla lii la dogal, loolu la ñuy accepter. Résultat des urnes wax na, le peuple sénégalais a choisi et on accepte ça. Kon encore une fois, bravo à tout le monde, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Le travail continue. Suba gannaaw suba daañu am réunion de systématisation. Bu ñu paree def évaluation, xam ban attitude la ñuy jël après ci wàllu coalition bi. Man la professeur Mounirou Sy, di woon mandataire national bu coalition Dionne 2024. Asalaamaaleykum.